Cant gi nag mi ngi ko tàmbalee ci magam ji ma wax muy sëñ Moxtaar mii ak Baye Mor Sam ak seen ak sëñ Mor Fa Ndumbe ak mboolem seen njaboot gi fi teew. Ginnaaw loolu it nee na mi ngi sant bu baax njabootuk sëñ Mor ma jigéen gi nga xam ne dañoo topp ci ginnaawam, nga xam ne lépp lu mu nekk rek ànd nañ ko moom. Mi ngi ciy jiital sëñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy sun mag ñun ñëpp, teg sëñ Muudu Mbàkke mi moom Baye Touba ak sama rakk yëpp. Nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen seereel ne njabootu sëñ Mor ma jigéen gii def nañ wenn say topp ci ginnaawam, ànd ak moom ànd bu rafet, ndax lépp loo xamante ni bii yëkkati na ci kàddoom balaa daanu ñu defee ko kon nam ko bëggee. Nee nag loolu mi ngi koy seereel taalibe yëpp, di ko seereel mbokk yi fi nekk yëpp. Sedd na xolom lool, waaye nag loolu it moom moo ko njëkkee, ndax magam yi fi nekkoon yëpp gërëm nañ ko. Te it ñun ñi nga xam ne dafa maase ak ñun jamono it jàppewuñu doom, waaye xarit lañu jàppe. Loolu nag la tax mooy waajurum bu baax ba keroog ba muy joxe man mii la boole woon ak moom ak sëñ Matar mii, jox nu sëñ Mor Mbacke Diouf ca Ndioufène, ñoo fa àndandoo nekk, ñoo fa jógandoo, ñu jox nu sëñ Muudu Maram, ñu jànge fa alxuraan, ñoo fa jógeendoo dem njaareem ca kër magam ju baax ja Baye Cheikh Aram, mu yóbbu nu ca kër sëñ Mor Mbay Siise. Sëñ Mor Mbay Siise boole nag sëñ Moustapha maag Baye Gass fa lañ ko nekk. Ban fa jógee ñoo fa ñëwandoo fii, ku ma gis-gis ko, ku ko gis-gis ma. Defe woon na ne sax suñu xarit yi nu daa àndal sax defe na ne ñoo bokk ndey ak baay, mosuñoo tàggoo benn yoon, ñoo bokk benn néeg, bokki xarit, bokk lépp. Loolu moom yàllaa ko dogal. Waaye nag loola ma kilifa am gu baax ga loolu la bëggoon, te noonu mu defoon am jàngale la. Kon nag moom bu nu sant, bu ñuy sant ñun ñoo koy gën a, ñoo ko njëkk a sant, ndax sunu waajur la. Tey dafa waroon toog ñu koy defal lépp, waaye bis bii ba mu tàmbalee ba tey kenn ku ne gis na lim ci daj, coono bu ne daj na ko, te yaakaar naa ne léegi tey ñu def ko fanweeri at mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, lu mu am rek def na ko ci. Su jubee dootu lekk, dootu naan, dootu tal dara ngir bëgg bis bi baax. Ba tey yàlla def teg ko ci loxoom, yàlla na yàgg lool te bis bu ñëw gën a neex, te lim yéene ci njaboot gi lépp suñu borom defal ko ko. Nee na mi ngi sant taalibe yëpp, di leen gërëm bu baax. Lépp loo xamante ni bii ndigal lu jógee ci sëñ bi ñëw ci moom, gis na taxawaay bi nga xam ne taalibe yi taxaw nañ ko ci, ak loo xamante ni bii day yitte joo xam ne dafa jëm ci kër sëñ Mor ma jigéen, gis na ci taalibe yi taxaw gën ci taxaw, dañ ciy def ba def luñ mënut. Nee na kenn ku nekk mi ngi lay sant di la gërëm. Nee na mi ngi koy tàmbalee ci waa kër soxna maam Aysa Seck mi nga xam ne moo doonoon lépp sëñ Mor ma jigéen. Ñun ñii sax fekkee nan, fekkee fi am na luñ ci fekkee lu sëñ Mor ma jigéen ma sa soxla muy lu jëm ci taxawaayu jigéen, mooy ñëw fi taxaw ko, màggal ak lu mu mën di doon ak xew mu mën di doon, mooy ànd ak njabootam taxawu ko ba ni fi sëñ Mor ma jigéen jógee. Bi mu doonee magit ba mën a tuuti aji law bi nga xam ne mooy seen mag, ànd ak Seex Ñang rakkam, ñu àndandoo taxawaay boobee nga xam ne seen waajur wu góor ba ak seen waajur jigéen dañ ko taxawoon, ñu taxawu ko ci kër gi ba jëmmi tey jii. Ñu nga nekk ne ca waañ wa ànd ak seeni doom, ànd ak seeni soxna, ànd ak njabootu soxna maam Aysa ak maam Ousmane Ñang gépp. Baye Fall ñoom ngi nii toog ak Touba ak mboolem njaboot gépp. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag waa Njongeen bu baax di leen gërëm. Seex mii nga xam ne yàlla daa def muy mu fay kilifa, yàlla andi ko fii, yàlla lu mu def daa gën. Seex fu nu jëm rek ànd nañ fa ak moom, muy ci kër kilifa ak liggéey bu ñuy liggéey ak lu mu mën di doon rek, ak ndigal lu sëñ bi mas a joxe rek ànd nañu ak Seex Jong mii mu ànd ak njabootam.
Ñu ànd taxaw ci taxawaay bu rafet. Moom kër gi du fi jóg, lu fi xew mooy ñëw taxawul na ko. Duñ tàggoog moom guddi ak bëccëg. Ñu ngi ñi nga xam ne moo leen yilif, ñu ngi leen koy seereel. Seereel na leen sëñ bi sant nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Mor Madjiguène gépp it maase nañ ko seereel, ndax moom yéeneem rafet na, taxawaayam rafet na. Mag la, dama naan ko yow leel deel noppalu, waaye du noppalu mukk. Saa su nekk rek boo geesoo fekk ko ci ginnaawam. Kon ñu ngi leen di sant yéen waa Ndiongène gépp. Moom dong rek bu teewoon doy na, waxuma laa yéen ñëpp ngeen ñëw, kenn ku nekk, ñi nekk Ndiongène nag, ñi nekk Dakar ak ñoom ñëpp ànd na maase ñëw taxaw ci bis bii. Te du tey rek lañ ko mas a taxawee, ndax seen waajur yu baaxee muy sëñ Bay Jong ak magam ju baax ja Papa Jong, taxawaay bu ne taxaw nañ ko ci kër gi. Booba ñun maag Baye Galas ak sëñ Matar mi ñu ngi ci daara ja, waaye fun masaa di séentoo koor ñu di leen séentu, ndax lu fi war ci kër gi daan ko def ba baa ñuy wari. Noonu lu ci war ci kër gi daan ko def ci màggal ba màggal jeex. Seen addiya yemale wuñ ko woon fenn. Ba tey jii ak njabootam nekk fi di ko def. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal la seen baay yu baaxee manoon ak seen maam ya, yàlla na leen suñu borom defal lu koy loola. Mi ngi koy jàpp di ko dëgëral te di ko ànd ak njabootu sëñ Mor Madjiguène gépp.